Ñu fi tax teew. Ok, bismillah. Kon ana an Sëñ Diouf? Ah, yow yaa nekk ni. Ok, bismillah, bismillah. Kon maa ngi lay siyaar bu baax kay. Ok, ana jëmm jeex moom nga àndaloon? Ok, bismillah, bismillah. Ku baax ki, bismillah, ku baax ki, ñëwal ni. Ok, waaw kay, ñëwal ni, waaw, ñëwal ni. Ok. Ah, est-ce que heure bi jegewul? Yaa na di tante. Ah, des na. Ok, mbokk mi, ñu ngi lay siyaar bu baax. Walla ñu lay siyaar wér, mbaa yaa am jàmm bu baax. Alhamdulilah, alhamdulilah, alhamdulilah. Waaw, si Sam, waaw, dafa mel ne dañuy am gan. Waaw, dañu wala ñu ne ma da nga bëggoon dugg ci lislaam. Alhamdulilah, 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 alhamdulilah. Ah, ñu ngi lay wax bismillah, wax bismillah, wax bismillah, waaw, bismillah, waaw, bismillah. Waaw, ah, loolu de wax dëgg Yàlla, jàll na, sant Yàlla bu baax. Yaakaar naa ne sax comme que loolu nga bëgg, yoru sax ma ci doxal ay kaddu, damay gaawantu rek, incha Allah. Maanaam wax la ay kaddu yoo xam ne maanaam soo ko waxee rek nekk nga jullit. Kaddu yi soo ko waxee rek, jullit yi waxoon nañ kaddu yooyu ne dugg ci lislaam, maanaam nekk jullit ay jamono, te boobu sax julli ñëw gut. Kon loolu moo jiitu lépp. Boobu julli sax maanaam ñëw gut, boobu julli ñëw gut. Kon fi mu nekk ni léegi moom, maanaam li ñuy def rek mooy jox la kàddu yooyu. Ashhadu an laa ilaha illa Allahu. Waxal: ashhadu an laa ilaha illa Allahu, ashhadu an laa ilaha illa Allahu, laa ilaha illa Allahu, wa ashhadu anna Muhammadan, anna Muhammadan rasulullahi. Waaw, alhamdulillah. Ashhadu an laa ilaha illa Allahu wa ashhadu anna Muhammadan rasulullahi. Waaw, loolu mooy ñu ngi seede ne amul kenn ku ñuy jaam ci dëgg te nag ko jaam di lore ku dul Yàlla. Loolu lay tekki. Te nga seede ne tamit, ñu seede ne tamit Yàlla moom moo yónni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillahi rabbil alamin. Ana Mamad Diouf. Ok, mas ndeysaan, est-ce que ndeysaan, wallaay, macha Allah, wallaay, wallaay, ndeysaan, wallaay, wallaay, ndeysaan. Kon nga gëm ne tey am nga mbokk. Waaw, nga gëm ne tey am nga mbokk. Ñun ñooy sa ay mbokk, ñu jullit, ñooy sa ay mbokk, ñun jullit. Waaw, li mooy mbokk, ñooy sa ay mbokk, ñu jullit. Waaw, ñooy sa ay mbokk. Bismillah, bismillah ci lislaam. Waaw, bismillah ci lislaam. Waaw, lay ndeysaan, ndeysaan. Waaw, macha Allah, alhamdulillah, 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 alhamdulillah.
Ah, asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokk jullit yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaar. Wax dëgg Yàlla, tey jotaay bi moom yéeme na lool, yéeme na lool, ndax lii bariwul lu ko nit di fekkee, bariwul lu ko nit di fekkee. Kon lii bu ko suñ borom taw féexalee daara ji, nañ ci sant Yàlla bu baax a baax.
Jëmm ji toog nag ñun daf ñu gën a dimbaliwaat ci ñu gën a xam kan mooy sëriñ bi. Wallahi azim, daf ñu gën a dimbali pour ñu xam kan mooy sëriñ bi. Sànq dama ko fekk ci néeg bi ñuy waxtaan, ma koy laaj lan moo dikk ci moom ba mu bëgg tuub. Mu ni ma moom dafa mës a toog ba benn bis mu tombeeg alxamis, mu war a dem géej, mu ni tey du ma dem géej, damay noppalu. Daf mel ñu ngi noddu de.
Waaw, ñu julli si noppee.
Baax na.
Waaw.
Moom Waaw, jeex na.
Ndax ñun heure julli ji rek. Waaw, julli ji kese dafa jot. Waaw, kon kay léegi tey
Kon jàngal ñu ñuy jàppe.
Waaw, dañ ko jàngal léegi ñu jàppe.
Imaam demal jàngal.
Comme que heure bi dafa jot, dañ ko jàngal ñu jàppe, maanaam mu jàpp julli.
Ñu soog a yeggal.
Ñu soog a eggale. Soo defee ñu jàngal tamit sa diine incha allah. Alhamdulillah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi leen di nuyuwaat bu baax, xanaa di mottaliwaat kàddu yi ñu doon wax sànq rek ci jëmm ju baax bi nga xam ni moo tàbbi ci lislaam bisu tey bii. Xanaa loolu daf ñuy gën a dëgëral kàddu yi ñu sëriñ bi wax bis bu nekk di wax ne nekk jullit yombul. Xanaa tey moom am nañ ci firnde bu wér ni nekk jullit yombul. Jaamu Yàlla dafa jafe, bis bu ne mu wax ñu ko, xëy na mënuñu ko xam, waaye tey moom am na lu bari luñ ci xam ni jaamu Yàlla yombul. Dafa am lu ma doon nettali sànq rek ci jëmm ji, ci lim ma wax. Dama ko fekk fee ñuy waxtaan, ma koy laaj ci ay mbiram nan la def daal ba lii dugg ci xolam. Mu ni ma dafa toog mel na kuy gént, maanaam dafa toog bis bi mu war a dem liggéey, Yàlla dogal demul, mu tëdd di noppalu mel na ku for bët. Ci ni ko gént gi dikkale, mu mel ne yowmal xiyaam dafa taxaw. Nee na bi yowmal xiyaam taxawee, mbooloo mi yëpp ku ne yaa ngi foo xam daal yaa ngi fa jëm, ñii daw jëm nii, ñii daw jëm nii, moom mu taxaw rek benn place. Nee na mu jekki-jekki seen ab lumière jóge kaw asamaan tiim ko. Bi mu ko gënee jege, mu gis ku yor torche di ko niit. Nee na mi ngi sol yëre yu weex tàll, kaalawu, taxaw tiim ko. Nee na kooku wàcc wàcc ba tolloog moom, tàllal lu mel ne escalier, nee na mu yéeg ci. Nee na bi mu ci yéegee, kooku yéeg ak yéegaat ak moom ba ca kaw, mu ni ko xoolal lii, xoolal lii, ñii di daw nii, ñii mooy ñi nga xam ni gëmuñu woon Yàlla, ñii mooy ñi nga xam ne daawuñu woon jaamu Yàlla, ñii mooy ñi nga xamante ni nekkuñu woon ci diine lislaam. Yow nag dama bëgg nga tuub. Nee na mu yeewu di nettali gént ku ma ko nettali, kii ne ko yow sëriñ bii nga gis, kii ne ko sëriñ bii nga, waaye moom ñi ni ko wan photo yi ñu ko wan yëpp mun leen du kii laa gisoon. Bi mu ñëwee nag ci daara ji, mu wax mu expliqué, ma ne ko yow ki nga gis nu mu mel? Mu ni ma dafa sew, sol yëre yu weex. Rijaal génneel ko photo sëriñ Abdourahmane rek mu yuuxu, mu ni kii laa gisoon. Bi nga Rijaal génneelee photo bi rek dafa jooy yuuxu ni kii laa gisoon ci gént gi, ñi ma wan ñëpp du woon ñoom, kii laa gisoon. Loolu bi mu ñëwaatee bi gis sëñ bi tamit dafa jël loxoom tekk ci ni kii laa gisoon. Kon loolu mbir la moo xam ni ki ko wax bi mu koy gis du jullit. Kon ñu xam ne lii du ay kaf. Yàlla dogal mu bokk ak jëwriñ Mouhamadou Diouf mii gaal, mu ko koy nettali. Waaye moom li ko gën a yéem mooy gaal gi mu nekkoon yëpp dafa ne Mamadou Diouf yow rek yaa fi jullit, ñu fi ñëpp kenn du fi jullit, ndax yow rek yaa fi julli, yaa fi werd, yow laa gis ngay jaamu Yàlla, yow dong yaa fi jullit, te lii nga nekk bëgg naa ñu ànd nga yóbbu ma ci li nga nekk. Mamadou Diouf nee na sëriñ bi daf ko woo Mouridine mi ci jour boobu ni que boo teeree bul fàtte client bi. Mamadou Diouf ni ko waa man ban client ni du moo Diouf nee na ma affaire bi jaaxal ko, sëñ bi moom ban client la may wax. Après ci la jëmm ji ñëwaat ci moom ni que bul fàtte li ma la waxoon, boo teeree ñu ànd. Xel mi soog a ñëwaat ci kii la ko Mouridine di wax. Kon te li ci gën a yéeme, jëmm ji nee na bi mu gisee sëriñ bi Ba sëñ waxoo loolu ba noppi dafa ne ko demal Touba, sama dooma nga fa. Xëy na Touba la jàpp moom. Comme murid rek dañ defe ni moom fu ñu leen demal Touba lay doon, waaye ñun xam nañ. Xam nañ daal. Kon loolu mbir la moo xam ni daf ñuy gën a saxal ci li ñu nekk. Am na yeneen yum ci teg yoo xam ni xëy na moom dina ko indi, waaye man li ma ci gën a yitteel mooy woo gi ko sëriñ bi woo moom, xamal que ni fii nga bokk, fii nga bokk te fii nga war a liggéey la Yàlla sa borom. Kon maa ngi wàccee kàddu yi te ñu xam ni lii ñu nekk du ay caaxaan, lii ñu nekk nii du ay fo de, lii ñu nekk ay dëggu wér péng la. Fii kenn ku nekk ak aal bi nga ñëwee ci daara ji, ñii fi toog ñëpp ku ne am na aal boo dikkee fii. Su fi yankee ngi nii di ma xool, bi mu tëwee nekk murit dafa tëdd fajar bëgg bindal si Abdourahmane moo ko yee ni ko jógal nga julli, te booba dafa doon wax Yàlla ni ko wan ma sama sëriñ, mu tëdd bëgg bindal si Abdourahmane Mbacke yeek ni ko jógal julli. Kon fii aal bu nekk nit tu tàbbee naka ci daara ji. Nan santaat sëriñ bi bu baax a baax, santaat Seex muy din mi bu baax a baax. Xoolal Modou Diouf mi bi ko sëriñ bi di wax bul fàtte client bi, xamul sax ku mu koy wax. Kon ñi ngi wàcce waat kàddu yi, ñu gën a jàppaat liggéey bi, gën a sellalaat doxin gi, te nga xam ni xoolal kii lan moo ko indi. Modou Diouf mii la gis rek xemmeem ko, loolu la topp ba ñëw ci daara ji. Kon benn jëmm ju nekk ci daara ji, foo dem yaa fa représenté daara ji, da nga fa war a wane lu set wecc ba ku la gis naw la, ku la gis bëgg mel na yow, ku la gis sopp la. Loolu mooy doxinu daara ji. Kenn ku ne foo nekk weccil junni taalibe, loolu mooy dëgg. Foo nekk dafa war a wecc junni Xisbu Rahmaan. Kon nan sant bu baax a baax a baax, nan sant bu baax. Lii du ay caaxaan de, nan sant Yàlla bu baax a baax. Bismillah.
Alhamdulilahi rabbil alamin. Ñu sant Yàlla bu wér, sant Yàlla bu baax, sant Yàlla bu wér. Ndax bés bi tey wax di Yàlla bés bu màgg la, bés bu foor la, bés bu màgg la lool. Lislaam tey ma am ndam. Moo tax dañuy sant Yàlla rek mi Yàlla booleeg ak Cheikh Abdourahmane Mbacké ibn Abdul Quddus. Kon dañuy sant Yàlla bu wér, sant Yàlla bu baax a baax a baax. Lislaam dafa neex. Gis nga ki bi mu tuddee baat seede yi, wallaay téyu ko ba maanaam moom bi rongo yi di génn ndeysaan téyu ko, ndax doomu aadama Yàllaa ko moom, te doomu aadama rek moo xamul boppam. Dafa am lu nekk ci moom rek li koy réeral, waaye doomu aadama Yàlla dafa bëgg doomu aadama. Doomu aadama dafa kéemaane, bari ay secret, dafa yéeme lool. Lu ma tax bi mu tuddee baat seede yi rek ndeysaan rongo ñu commencé wodd, xam ne tey xol bi tey am na lu ci tabbi, loo xam ne tey lamine bi wax na ko mu tabb ci xol bi ndeysaan, mu nekk xéwal boo xam ne ndeysaan ba fekkoon dañ ko doon jaay, wallaay mbokk yi lu jafe lay doon, kenn mënu ko jënd. Tudd ñaari baat seede yi. Waaye nun ñi tamit ñu war sant Yàlla lool sax, ñun ñu ko fekke ñu war sant Yàlla lool. Ñi nga xam ne tamit ñoo def pexe ba moom mu ñëw, wax dëgg Yàlla ñoom tamit war nañ sant Yàlla lool. Kon ñu ngi sant wax dëgg Yàlla ci cant gi yëpp, dama ci jiital Yàlla sun boroom di julli yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wax dëgg Yàlla. Waaye nag di sant ki nga xam ne moom la sabab bi jaar ci loxoom, di sëñ Mamadou Diouf. Kana ñu joxaale ko turam rek benn yoon, ñu tudde ko Sëriñ Muntaxa. Waaw, Yàlla na fi yàgg te wér Sëriñ Muntaxa. Waaw, Sëriñ Muntaxa diin moom tudde ko ko, ndax daal gën a rëy li mu def nii. Di siyaar tamit sama doom sëñ doom Rijaal. Waaw, moom mënu ci woon ñàkk bokk ci, il faut loo xam dugg ci, dafa sonn lool wax dëgg Yàlla. Waaw, bëgg liggéey bi fu mu toll rek muy sonn. Kon tey sànq bi ñu waxtaan ak sëñ Diouf mii, mu ne ma kañ laa koy indi, ma ne ko saa yoo ko mën a indi, soo ko mën a indi sax indi ko. Yàggul mu woo mu ne maa ngi ànd ak Rijaal di ko indi. Ma ne ko lu toll noonu Ñun ñëpp ñi nga xam ñooy dem géej, wax kuy waxoon tey de soo demee géej gi léegi nii daa fa jàpp jën ba gën jafe, ban gis moo gën jafe ci jën yi? Jën boo xam ne mën nga ko jàng ay, mën nga ko jaay ay milliards. Yaakaar naa ne doo wax ne damay toog ba beneen bis, da ngay dem saas pour jàpp ko. Ku waxoon tey soo demee tey ci guddi gi béréb sàngam daa nga fa am 10 milliards wala 100 milliards, waaye na soo neex nga xaar ba ay fan, yaakaar naa ne doo xaar de, ci bés bi nga fay dem. Ma ne ko kii nag war dugg lislaam, ma ne ko loolu tiyaab bu bëri la. Ma ne ko loolu man dama, ma ne ko ni laa ko waxee, ma ne ko man dama gaañ ci tiyaab yu bëri, ñi ànd ak man yëpp gañe tiyaab yu bëri. Kon na gaaw mu ñëw. Yàggul tuuti mu ne ma ñu ngi nii di ñëw, waaye lu ma gën a yéemu, mu gën a dugg suma xol bi, mu gën ma jaaxal, mu ne maa ngi ne ànd ak rijaal. Waaw, suma xol bi set lool sax, maa ngi ànd ak rijaal, xam ne rijaal moom foofu mu ànd ak moom. Kon loolu sant Yàlla la. Lu tax ma wax ko mooy maanaam dafa bëgg Yàlla daal, bëgg Yàlla dafa am. Yàlla tamit dafa am ñoo xam ne dañuy bëgg Yàlla ba dof. Te fii am na ñeneen ñoo xam ne dañuy bëgg ñeneen bee soo leen tudd sax ñu dof. Nit loo bëgg lu ne doo ci mën a ànd sa xel. Kon moom dafa bëgg Yàlla, ndax képp ku bëgg Yàlla rek mu bëgg la ba du la yemele kenn. Kon Sëñ Muntaxa Diin, ñu ngi lay siyaar bu baax, lay siyaar wér. Waaw, kon yaa ngi noonu ci client yi. Waxoon naa ko kii Abdoulaye Diin, ma ne ko foofu na ma fa xoolaa, maanaam ma ne ko foofu noonu kooku na ñëw rek. Am na yoo xam ne bëgguma ko nettali fii, waaye tamit sant rek daal, li la rek. Waaw, li la rek daal maanaam. Kon sant la. Waxoon naa la ñu yëngal ci ñi bees ñi, ñu indi ñu bees ñi. Am na ñu bees ñoo xam ne am na lu ma waxoon ci ñoom, yaakaar naa ne borom leer yi sax waxoon naa ko ko, ndax boobu ñu am kenn ku ñu war indi. Kon loolu yaakaar naa ne am na ñoo xam ne jotoon naa leen ko wax, borom leer yi tax waxoon naa ko ko moom tamit. Kon ñu sant bu baax a baax, ñu sant bu wér, ñu sant bu baax a baax, ñu sant bu wér. Ak Bas Daame tamit, bu fekkee Bas Daame mu ngi fi, ak Bas Daame tamit. Kon ñu sant bu wér, ñu sant bu baax a baax a baax, ñu sant bu wér, ñu sant bu wér, ñu ngi sant bu baax a baax. Sëñ bi nag moom tudd nañ ko Sëriñ Ahmad Rafaay. Waaw, Sëriñ Ahmad Rafaay, Ahmad Rafaay Mbàkke moom lañ ko tuddee. Waaw, noonu nag ñu koy woowee Sëriñ Ahmad Rafaay Diin, comme noonu la ñuy waxee. Kon tudd na ko Sëriñ Ahmad Rafaay. Waaw, di sant Yàlla nag bu baax, di sant Yàlla bu wér. Mbokk yi, lislaam dafa neex, lislaam dafa neex. Lislaam li mu am, lislaam ni mu mel ci xol, dara melul noonu. Lislaam, lislaam rek ay dëgg, lislaam kese kese mooy dëgg. Nañ bëggante, nañ jàppante ñun jullit ñi, nañ doon benn, nañ jàppante. Lislaam dafa neex. Kon tey Sëriñ Ahmadou, santal Yàlla, santal Yàlla. Tey xoolal te ñaati million doomu aadama, ñaati million maanaam sa ay morom ñoo xam ne ay ñu nekk ci aduna bi te tuubuñ dugg ci lislaam. Yow nag Yàlla dimbali la, waaye Yàlla gindi la, won la Cheikh Ibrahima Mbacké dem, mu won la Cheikh Ibrahima Mbacké, mu dimbali la, dugal la lislaam. Loolu war nga ko sant Yàlla bu baax, war nga ko sant Yàlla. Loolu ndimbal Yàlla la, loolu ndimbal Yàlla dëgg la. Kon ñu ngi sant Yàlla bu baax, di sant Yàlla bu baax. Ñu xam ne nag li nga xam ne moom lañ nekk nii, nañ gën def ay pexe. Pexe bi nag paasewul leen lu dul ñu gën a defaraat suñ pas-pas, suñ diggante ak suñ boroom, ñu gën jàngaat suñ diini ba xam nu ñuy jaamu Yàlla. Waaye ñu gën tamit jàngaat nan la ñuy maanaam defee ba lépp lu ñuy jaam Yàlla rek ñu jàpp ko te Yàlla rek tax. Nañ tax bu wér, nañ jàppante bu baax. Ñu xam ne lislaam, ñu xam ne lislaam, ñu xam ne lislaam mooy solution. Xanaa kay nun ñii ñoo xamut, doomu aadama yi ñoo réer, dem topp leneen ak di wóor reneen. Waaye ku dugg ci lislaam rek da ngay yëg kontaan boo xam ne mosoo ko yëg. Yaakaar naa ne si Amadou Rafaay te yëg nga loo xam ne mosoo ko yëg. Nekk jullit dafa neex, nekk jullit. Sa timis bi tey doo ko fàtte mukk, sa timis bi tey doo ko fàtte. Waaye nag nañ gën góorgóorlu ci woo nit ñi ci diin lislaam. Xoolal rek tey kii li mu am, Ahmad Rafaay mu am tey dugg ci lislaam. Kii tey ba ci julli timis bii muy julli, si Muntaxa mii liñ bindal kii ci tiyaab moom lañ koy bindal ak ku ci jàpp yëpp. Kii nag moom ba balaa muy wàcc liggéey Yàlla na yéex, ak li génn ci moom mu nekk ay jullit, lépp luñ jaamu Yàlla, Sëñ Muntaxa mi dañ ci am wàllam. Maam soo doon dajale seen jaam Yàlla ba yowmal qiyaam, ku génn ci moom rek nekk julit, wala ku jaaree kii nekk julit, wala ku jaaree kii rek gën a ragal Yàlla, yàgg la ragal Yàlla yokk. Ndax nit lépp loo xam ne yaa ko def ci moom, loolu mu koy def te su dul woon yow amaana du ko def. Maanaam Yàlla moo ko jaaral ci yow. Bi ma bëgg wax mooy bi nga koy xam moom loolu daaw ko woon def. Maanaam loolu saa yoo ko defee rek tiyaab bu mu ci am yow da ngay am tiyaab bu toll noonu. Masal nit ko xam ne fekk nga ko muy julli, fekk nga ko muy woor, waaye nag fekkoo ko muy wérd, fekkoo ko muy tudd Yàlla, fekkoo ko muy dem daayir, fekkoo ko muy sellal, daawoon na jaami Yàlla nag ñu ko muy am tiyaaba lu toll nu jaam Yàlla mu daan def. Waaye yow nag bi nga xamante la ak moom, fexe nga ba nga xam ne moo na moom muy def yeneen jaam Yàlla, te Yàlla xam na ne de mun na am moom te daje woon ak ku mel ne yow wala ku mel ne ku mel noonu, mun na am loolu du loolee ko ci moom. Loolu noonu doole ko ci moom nag ci ay jaam Yàlla, lépp lu mu ci am ci tiyaabu yow tamit da nga am lu toll noonu. Te kooku noonu nag li mu am noonu ci jaam Yàlla, ba fekkee loolu moom moo ko may kattan ba mun jubal keneen, maanaam keneen kooku noonu tamit nag li mu fekkoon fu mu fekkoon mu yem, maanaam li ci dollee ko lu mu ci am ci tiyaaba, yow tamit da nga am tiyaaba du toll noonu. Kon nañ ci gën a góorgóorlu. Amul lenn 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 lenn, Yàlla sax moo ko wax, Yàlla moo ko wax nee ne kan moo gën rafet woote, kan moo gën rafet wax, ah mooy ki nga xam ne moo woote jëmee ci Yàlla. Kon li nga xam ne moom moo gën ci kaw suuf mooy woote jëmee ci Yàlla, mooy di woo nit ñi, di leen jëlee ci réer, di leen jëmee seen borom, di leen jëmee ci xamal leen, yóbbule seen borom. Kon nañ ci gën góorgóor ñun ñëpp. Kenn ku ne nag sa woote mu toll ne sa xam-xam rek. Ba fekkoon leen nga xam ci lu baax, fexe lu baax loolu nga jottale ko keneen. Kenn ku ne moom xeeb boppam, ndax yow mun nga am mënoo jàngale lislaam de, waaye Yàlla may la xel boo xam ne mën nga waxanteel ak nit ba convaincre ko dugal ko ci lislaam. Loolu tamit Yàlla may, Yàlla la ko may. Ah mun na am yow Yàlla mayu la yenn xel yi, mayu la yenn xam-xam yi, waaye Yàlla may la alal boo xam ne mën nga ci jëfandikoo ba sensé nit ci li mu nekk ci loo xam ne neexul Yàlla, ah nga dugal ko ci lislaam. Loolu tamit ba léegi kattan la. Wala loolu yëpp amoo ko, waaye am nga teggin boo xam ne am na noo mun jëflanteel ak nit loo xam ne daa ko jëflanteel ak moom ba nga xam ne maanaam moom dana bëgg lislaam, dana bëgg li nga doon, maanaam ba mu dugg ci li nga doon. Loolu tamit ba léegi liggéey la. Nit bi nga nekk jullit nag moom too sa bopp, maanaam bi nga nekk ndax doomu aadama moom musul moom boppam, Yàllaa ko moom. Waaye nag waxin la, doomu aadama bi Yàllaa li mooy ñoom ñëpp, waaye da ci am ñoo xam ne nag ñoom dañuy weddi loolu. Loolu moo tax ñu leen di woowee yéeféer, ñoom dañ ko weddi. Moom bi leen Yàlla moom nag dañ ko weddi. Yow mi nga xam ne nag da nga ñëw nag tuub dugg ci lislaam, nga ne léegi yow jullit nga, gëm nga ne Yàlla am na, léegi kon yow am na lu la war, am na lu la war, am na lu la war, da nga war takku nag, fas yéene nag lépp lu la sant Yàlla sant nga nekk ci. Waaye tamit nag nit ki war na fexe defar boppam ba nga xam ne képp ku gis, képp ku la gis rek, képp ku la gis yow jullit mi, maanaam mu bëgg lislaam. Nit ki bokk na ci liggéeyal loo doon ak loo mën di doon, bokk na ci mun ko liggéeyal mooy defar sa bopp ba ku la gis rek maanaam bëgg li nga doon. Yow jullit nga, taalibe Seex Ibrahima Mbàkke nga, da nga bëgg liggéeyal lislaam, fexeel nga yore jikko boo xam ne ku la gis rek dana bëgg li nga doon. Loolu moo jiitu ci liggéey bi, mooy defar sa bopp ba ku la gis rek ñee li nga doon. Loolu nag ab jikko la, waaye tamit nag jikko boo xam ne dafay ànd ak maanaam teggin ak ànd ak xam li ngay def. Ndax ba fekk nit yi xam nga ne soo yoree yenn jikko yu ñaaw yi, as am na nooy doxale, mun na am maanaam lislaam ki waroon dugg ci lislaam gis la nga yore yenn comportement yi, mun na am moom lislaam maanaam du neex ci moom. Loolu moo tax am na ci ñoo xam ne sax ci lislaam, ndax booy seet tey am na ñoo xam ne tey maanaam sooy génn àdduna tamit mun na am ne maanaam ñoom amuñ benn bàkkaar ci dugg ci lislaam. Lu tax? Mooy ki am dafa nekk ci réew boo xam ne maanaam moom musul dégg yonent, moom yëgul sax ndax lislaam am na. Kooku so maanaam kooku su génn àdduna, kooku Yàlla moom mooy xool ay mbiram. Ah waaye nag ki nga xam ne tamit maanaam moom amaana dégg na lislaam, waaye dafa dégg lislaam lu wuute ak lislaam ak lu am. Man moom dafa dégg lislaam, lislaam dañuy rey ay nit, maanaam moom message bi ni mu ñëwee ci moom wuute na lool ak li nga xam ne moo am. Kooku tamit booy seet amu ci bàkkaar.
Kon ñooñu tamit kenn mënu leen tuumaal ne maanaam suñ deewee dañuy dem safara. Naam kay kii dem safara maanaam Yàllaa ko xam, waaye li ma bëgg wax mooy ñi Yàlla wax ne ñooñu suñ deewee ñooy dem safara, ci ñooy laay wax. Yàlla moom soo ko neexee nga bañ jaam Yàlla mu yóbbu la aljanna, soo ko neexee sax nga jaam Yàlla mu yóbbu la safara. Do waaw, waaye Yàlla moom lu ñëpp xam ne lépp lu wax noonu lay def. Nee na ku jaamul Yàlla, ku ne weddi Yàlla, da ngay dem safara. Ku jaam Yàlla nag dem aljanna, loolu la wax te li wax moom lay def. Waaw. Kon dañuy war góorgóorlu bu baax, dañuy war góorgóorlu bu baax, defar suñuy jikko. Xam nga lu Sidna Omar waxoon rek, su dul woon lislaam, su dul woon lislaam ngeen xam ne maanaam meluñ nii. Mooy nit ki nga ko ñëw di ko tooñ, di ko teg yenn yi, nga yaakaar ne melut wala nga yaakaar ne yenn yi xamu ko. Waaye nag jikko yi nga xam ne moom la ko lislaam sant, mu topp ndigal, bàyyi tere, dox ci li ko lislaam sant, dana def ci moom lu wuutee ak li nekkoon ci moom. Kon kenn ku nekk ñun mun na fexe maanaam ba yore jikko lislaam. Nit jullit day nekk jullit. Jullit yi tey ba fekkoon li leen lislaam jàngal dañ ci nekkoon, Yàlla xam na ne àdduna bi du des, ñëpp a nekk jullit. Lu tax? Ndax nit ñi lu baax rek lañ bëgg. Ndax tey àdduna bi gis nga ñu développé di jàngale yenn xam-xam yoo xam ne day tax nit ñi ànd. Gis nga même ci yéefar yi sax ñu ngi jàngal nit ñi ay xam-xam yoo xam ne day tax réew yi mun nekk benn. Maanaam di toujours daal di wut daal lan mooy maye jàmm, lan mooy maye nit ñi àndandoo, ñuy dialogué, di waxtaan, di xool lan mooy jur jàmm. Loolu noonu yëpp nag ba fekkoon dañuy présenté woon l'islam, présenté bu rafet, l'islam ni mu jàngale, su dul woon maanaam nit ñi ñooy dugal seen intérêt bopp, maanaam ñu jàngale l'islam te Yàlla rek tax, ñu génnee jikko yu rafet yi, kenn ku ne nga jàpp l'islam comme sa bopp, ni nga bëggee sa intérêt, maanaam nga jël sa intérêt teg ko fale, maanaam nga jël intérêt l'islam kese nga jiital ko. Ba fekkoon noonu rek lañ gisoon, wallahi Yàlla xam na ne kon tey l'islam jëm na ci ko. Waaye nag gis nga aduna la Yàlla bind noonu, Yàlla moo bëggee noonu aduna. Kon nañ góorgóorlu bu baax, ñu ngi tuub bu baax, di jégalu, di sant bu wér, di sant bu baax, di sant bu wér, di sant bu baax a baax a baax, di sant bu wér, di sant bu baax, di sant waa Hizbu Rahman nag wax dëgg Yàlla, ndax ñoom dañuy sagal lislaam. Ñoom de fépp fuñ teew rek, képp fuñ teew, képp ku fa nekk, wallaay daa bëgg nekk jullit. Kon ñuy ziar ñi fi nekk ñëpp, di sant bu wér, di sant bu baax a baax a baax, di tuub bu wér, di jégalu, di sant bu wér, di sant bu baax a baax a baax, di sant bu wér, di sant bu wér, di sant bu baax a baax a baax. Di la wax ne rek maanaam si Ahmad Rafi ay bismillah, bismillah ci lislaam, bismillah ci sa ay mbokk yëpp, sa ay mbokk ñoo xam ne maanaam duñu ay jullit ñëpp, maanaam fexeel nga dugal leen lislaam. Ana sa waajur bu jigéen? Waaw, moom ci lislaam la bokk. Moom dugg ci lislaam, dugg ci lislaam. Yaa ngi maanaam fas nga yéene maanaam dugal ko ci lislaam, maanaam am nga yéene bi daal.
Waaw, moo man waaw, am na kii pour yóbbu ko Makka sax.
Jaax na kon. Waa kay, kon ko xam ne maanaam waajuram maanaam nekkul. Waaw.
Tuub suma yaay.
Waaw.
Am na lu ma musul am si xaalis.
Ndeysaan.
Moo suma yaay dafay dem Makka.
Jeex na. Kon moom mu ngi nii tey la tuub, waajuram bu jigéen sax mu ngi nii tuub gut, waajuram bu jigéen nekk gut jullit, waaye nee na incha Allah soo waajuram bu jigéen suñ ko dimbali ba waajuram bu jigéen tuub, nee na moom su ko yeb soo amee nu ko yóbbee màkk dana ko yóbbu màkk. Kon moom mu ngi nii tuub na tuubam bu wér la. Kon alhamdulilahi rabbil alamin, nañ ko dimbali maanaam ñu jéem xool nan lañ def ba waajuram jigéen nekk jullit, nañ jéem xool nan lañ def ba ay mbokkam yëpp nekk jullit, ay famille am yëpp nañ nekk jullit, ndax ñoom maanaam lu baax rek lañ bëgg, amaa liñ topp dañu jàpp ne loolu moo gën rek, waaye bés bu ñu xamoon ne lislaam moo gën dañ ci dugg. Kon jërëjëf, kon jërëjëf, kon yaakaar naa ne sant nga Yàlla tey bu baax.
Parce que sëriñ may ma tuuti. Gis na aduna, aduna amul dara.
Wallaay.
Aduna fii lan nekk fii amul dara.
Alhamdulillah.
Loo nekk si ajana ah nga naan daaw sax comme benn bii nekku fii aduna.
Ndeysaan, ci alhamdulillah, wallaay wallaay, damay wax feeñ na ci bëtam yi de, wallaay.
Boo safara loo fii nekk na aduna amul safara.
Wallaay. Wallaay dëgg waaw.
Gaas yi la gaay di taal ni ak kër yi nii na aduna amul safara.
Dëgg la, dëgg la kay, dëgg la kay, cey.
Man moo tax damay ñaan, di ñaan pour suma waajur.
Tuub.
Di ñaan pour suma bokki wat chrétien ku nekkoon si chrétien.
Mu dugg ci islam.
Muslim moo gën.
Wallaay muslim moom cey.
Parce que yoon bi la sëriñ bi woon ma, Foo xamee ko foofu nga war a jëkke. Pom bi, pom boobu laa gis.
Ndeysaan, gis nga.
Dafa am yu bari du ko mënu jaar.
Massa, massa, ndeysaan, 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 cey, cey, ndeysaan, cey. Lim gis de raglu na mbokk yi. Kii lum gis, mbokk mu gis.
Xaalis, xaalis, aduna amul dara.
La amul dara, ñëpp muy Allah.
Aduna fii amul dara.
xam nga ni jooy bii Wallaay.
Gis na bu bon doo fay la dara.
Wallaay ndeysaan.
Yàlla may ñu jàmm, ñu liggéey bu rafet.
Wallaay ndeysaan, wallaay.
Ñu julli.
Wallaay, ñu julli.
Parce que sëriñ bi daf ma waxoon mu ne da ngay julli cinq fois chaque jour.
Jeex na.
Mu ne soo ñëwee nga am sa place.
Waaw, ok.
Moo tax man comme dama tuub nii, dama bugg a jàng alquran.
Waaw, moom lañ la jàng.
Ngeen jàppale ma si.
Incha Allah kay.
Parce que man suma waa dëkk daf may dàq.
Waaw, même si ne dàq yow.
Suma papa dàq ma.
Te yaa Te ay milliards mbokk nga am, te benn mbokk mënu la sonal, te benn mbokk mënu la génne, mënu la def dara, parce que Cheikh Ibrahima Mbacké yaa ngi nii.
suma ñoom yëpp a dàq.
Waaw, ñoom lislaam rek moo leen ñor. Waaw, lislaam rek moo leen ñor.
Aduna amul dara.
Aduna amul dara, aduna amul dara. Xam naa ne xol bi fees na. Waaw, xam naa ne xol bi fees na, xam naa ne dañ koy kii rek. Waaw, nañ ko jéggal rek mu noppalu. Soo ko defee ñun ñëpp nañ fexee rek, maanaam incha Allah. Nee na maanaam ay mbokkam dafa ragal daañ ko génne, maanaam ay mbokkam dañ ko génne. Mbokk yi, maanaam ñu war sant Yàlla bu baax, ndax lii nii xéwal la bu ñu Yàlla indil. Nit ku ñëw ba ci noonu, yëg ngeen kàddu yu mu wax. Nee na moom Cheikh Ibrahima Mbacké won na ko lim gis ci àllaaxira. Nee na kéemaan na lool, ne ragullu na li ko Yàlla won te jaarale ko gis bi mu gis Cheikh Ibrahima Mbacké. Kon mbokk yi, war nañ gën a santaat Yàlla bu baax, ñu xam ne nun Yàllaa ñi bëgg yoon woon, maanaam Yàlla mu ñu woon yoon laa bëgg a wax. Kon ñu war sant Yàlla bu baax. Bis bu nekk Yàlla mu ngi ñuy woon loo xam ne rek wax dëgg Yàlla mu ngi woon boppam. Gis ngeen kii nii xale la, ngeen lu mu gis fi mu nekk ni di jooy. Wax dëgg Yàlla nun lii war nañu yéem lool sax. Waaye ñu fexe ñu gën suudewaat, ñu fexe ñu gën ànd, ñu gën jàppaat ñun lislaam, ñu fexe ànd bu baax a baax, ñu ànd ñu xam ne lislaam rek moo fi nekk. Ndax tey moom mu ngi ni nee na aduna amul dara, Abul maanaam dara ne ko fi, bëggu fi dara moom tey, dara bëgg ko fi tey, bëggu fi dara, ndax xam na ne lépp muy ci àllaaxira, ndax Yàlla woon na ko ko. Kon mbokk yi, nañ delluwaat bu baax, nañ di xalaat dee, nañ di xalaat dee fuñ toll, nañ xam ne dañuy dee nun ñëpp. Kenn ku ne nun yaa ngi xaar sa bis, kenn ku ne nun yaa ngi xaar sa bis bi nga xam ne maanaam ci la leen la suul, ñëpp dellu. Doo fa ànd ak kenn, doo fa gis kenn ku dul sa jëf ak Yàlla sa boroom ak ay yi nga xam ne moom la lay boole di malaakam ñu lay laaj. Kon mbokk yi, nañ sant Yàlla bu baax, nañ sant Yàlla bu wér, nañ ko toppatoo, nañ ko jàngal alquran comme ni mu ko waxe. Waaw, kenn ku nekk ñun na ko def boppam, def ko ki mbokkal ndey ak baay, ki mbokkal Cheikh Ibrahima Mbacké, ki mbokkal benn ween, muy ban ween? Muy ween lislaam. Kon nun ak moom ñoo bokk lislaam. Kan soo ko defee tamit dem ko ci tegalaat tamit, joxaat ko ndénkaan Cheikh Ibrahima Mbacké yi benn yoon. Kon bismillah, nga déglu tamit ma jox la ndénkaan Cheikh Ibrahima Mbacké yi. Waaw kay, kon lépp loo jàppoon bi heure julli jot nga bàyyi ko dem julli, loolu moo ci jiitu. Nga fexe xam li nga wax léegi, muy jàng alquran, jàng sa diini. Waaw, gannaaw loolu tamit ngay sax tamit di jàng alquran, gannaaw bi nga ci amee tuuti nga sax di ko jàng. Ngay fexe di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, lépp loo xam ne moom moo ko naan ñàkk gën am ko. Kon bismillah, tàllal sa loxo. Jullit yëpp, yal na leen Yàlla yërëm, dugal leen aljanna ñoom ñëpp. Ok, jërëjëf kay.